Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki daara ji, maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di ziar, di ko teg ci loxol sëriñ Xabaan ak sëriñ Xaadim ngir ñu jottali ko mbokk yëpp. Yal na Yàlla nangu ñaan yi te boole ñu ko. Mbokk mi laaj nee na dafa fase soxnaam ñetti yoon, nga xam ne du ko sañ a takkaat te ba'da zawji amut. Mu ne waaye nag ginnaaw bi ndaw si dem njaalo ba ëmb, muy laaj ba xam ndax su amee doom dana ko mën a takkaat. Waaye déedéet, ba'da zawji la ñu wax, te loolu du zawju. Wala koo sañ a takkaat jigéen ja am boroom kër, am boroom kër gu tegu ci yoon, nga xam ne dañ ko mayee ci pas-pas bu wér bu tegu ci yoon, ba noppi boroom kër ba jaxasoo ak moom jaxasoo gu wér gu tegu ci yoon, ba noppi Yàlla dogal mu wàcc ko, te ba mu koy takk jublu wutoon daganal ko jëkkër ju njëkk ja. Kooku daal bu fekkee ne faatu na wala mu fase ko mu iddaam iddaw ba iddaam jeex, foofu la jëkkër ju njëkk ji sañ a dellusi. Kon lii njaalo la, bu doon ab sëy bu jaarul yoon sax du tax mu dagan, rawatina njaalo. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj ne dafa ne ci réew moom nekk ay ñu mbokk jullit yu mu fa nekkal, waaye daa gis ne bu ñu julli suba ñoom buñ dee julli mbooloo daal imaam dana jàng ci kaw, waaye buñ dee kenn kenn julli nag dañuy yelu. Muy laaj ba xam loolu. Ak it nee na bu ñuy nodd it, bu ñuy liqaam it, nee na ni ñuy noddee noonu la ñuy liqaam di baamu baat yi bu ci nekk. Waaw, yelu day ci mazhabu Imam Malik moom sunna mu akkada la ci julli suba, waaye bu dee ci axnaaf yi ak xanaabila yi ñoom dañuy wax ne kenn kuy julli bu ko neexee yelu, bu ko neexee biral. Xëy na ñooñu dañuy ay axnaaf wala ñuy ay xanaabila, nga xam ne bu ñuy julli ñoom kenn dañuy ci axnaaf yi dañuy wax ne ñoom biral la gën, waaye bu la neexee yelu. Julli yi nga xam ne dañoo santaane ñu di ko biral, ñoom bu dee imaam la julli mbooloo la, biral gi day nekk waajib, ñoom sax duñ ko jàppee sax sunna muakkad, waaye waajib la. Waaye su fekkee nag ne yow da ngay kenn kuy julli, soo neexee yelu, bu la neexee biral. Naka noonu loolu la xanaabila yi di wax, kenn kuy julli su ko neexee biral, bu ko neexee yelu. Liqaam it ay seex la, ay anam yu wuute la, ni ko nodd wuute noonu liqaam wuute. Naka noonu it axnaaf yi it liqaam boobu mu wax ni dañ koy baamu allahu akbar ñeenti yoon, ashhadu an laa ilaaha ñaari yoon, comme ni ñu noddee ñoom it noonu la ñuy liqaamee, nga xam ne 50 jumla ak juróom-ñaar lay doon. Bu dee ci sunu masab Maalik na 10 jumla mbaa 11, ndax ñun xad xaamati salaatu masab Maalik benn yoon la koy wax, yeneen ngir yi jumhur ulama nag ñoo koy wax ñaari yoon, bu ko defee mu nekk 10 jumla ak ñaar. Ñëpp ñu loolu la ñuy def, waaye am na ñuy def nag boobu nga wax noonu. Kon lu ci nekk lu sax la ci sunna, wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne day tukki di dox loo xam ne mat na diggante bu wàññi, waaye nag xamul ñaata fan la fay def, ndax day wàññi wala day matal, ak it ndax sañ na di def ay naafila. Waaw, koo xam ne dafa tukki loo xam ne masaafatul xasri mat na ko day, te sarti wàññi day moom day wàññi julli fii ak amul lu ko leer ci ne day mat, dafay am lu mat ñeenti fan. Kon li cosaan mooy wàññi julli ba ngay am lu la leer ci ne fii da nga fi am ñeenti fan. Bépp barab boo xam ne leer na la ne moom doo fa jógee te amoo fa ñeenti fan, moom doo fa sañ a wàññi. Kon boo tukki woon di toog ci barab xamoo ñaata fan nga fay am, da ngay wàññi, donte diire na weer. Nit mën naa ne ci barab di lijjanti loo xam ne saa bu xëyee day jàpp ne bu jant bi balaa jant bee soo mu lijjanti ko, te bu lijjanti ko mu ñibbi, xëy ca ba ngoon lijjanti ko wut. Bis bu xëyee jàpp loolu, nga xam ne moom lii daal saa bu sottee mu dem, te bis bu xëyee jàpp ne dana sotti, kooku lu mu fa yàgg-yàgg day wàññi, ndax yéene wu fa sax ñeenti fan, leeru ko it ne dana ko am. Waaye bu fekkoon nag dañ ko xamal ne ko li nga lijjanti kat faaw mu am ñeenti fan nga door a lijjanti ko, te mu fas yéene toog, kon day matal su boobaa. Kon saa bu tukkee dox masaafatul xasri fii ak amut lu ko leer ci ne day toog ñeenti fan, day wax sañ day wàññi julli. Kon umpale gu umpale ndax day am ñeenti wala du ko mat, Loolu du ngàntul ne du sañate wàññi, loolu mooy tax ñuy wàññi. Kon am lu ko leer ci ne 4 fan faw mu def ko fi, mooy tax mu sañ a dagg, mooy tax mu dagg wàññi gi di matal. Naafila gi sañ na ko, sañ nay naafila, donte am na ci fuqahaa yi nag ñuy wax ne rawaati bi yi topp tisbaar ak takkusaan yooyu, wala bu dee yu bëccëg yi, waaye yu guddi yi mën na koo def. Waaye li mazhab yi wax moom, mazhab Malik bokk ci it, mooy dagan na nit ki tukki muy naafila naafila yi bëccëg yi ak naafila guddi yi. Liñ ko woyofal daal mooy wàññi julli farata yi, tisbaar, takkusaan ak gee. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne nii da doon julli timis ci mbooloo, fàttaliku ne julliwul takkusaan, nu muy def? Bu fekkee ne ilimaan la, day dagg julli, ñoom àndal it dañuy dagg seen julli, mu daal di julli takkusaan, bu noppee julli timis. Bu fekkee am na ci ñaari rakkaa nag ci timis yi door ko fàttaliku, moom da koy àggale, da koy àggale benn yoon, waaye du ko dagg. Bu dee kenn, bu dee du imam nag nekk maamoom, kooku du sañ a dagg julleem, day ànd ak ilimaan àggale timis yi. Bu ilimaan sëlmalee mu fay takkusaan, bu noppee julliwaat timis, waxtu jeexut. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na soxna soo xam ne dafa neef, ndax day bu ëmbaay ëmbee day feral doom ji wala mën na koo nàmpal ci biir ëmb bi? Loolu ci sharia de terewuñ ko. Am na xadis bi wax ne yonentu islaam doon na ko bëgg a tere, waaye gis na ne Rome ak Faris ñu ngi koy def te du wàññi dara seeni doom, kon moom terewuñ ko. Waaye kon saabu su ko ab docteur xamalee ne ko nag baaxu ci moom, su boobaa da ko war a bàyyi. Waaye fii ak xamal luñ ko ne wàññiwul dara daal, mën nay nàmpal doom, ndax soow moom moo gën ci moom. Waaye saa bu ko docteur yi waxee ci wàllu wér-gu-yaram nag luy saxal ne mu feral ko moo gën wala moom la war a def, kon da ko war a def su boobaa. Waaye charia moom terewut jigéen ju ëmb nàmpal doomam te fekk mi ngi ëmb. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne daa tukki fu sore ba tax mu wàññi julli, ndax bu ñu bisee da koy fay, ak ndax ci tukki bi mën naa nekk ilimaan? Kuy tukki, bu fekkee tukki bi sori na, wàññi julli mooy sunna, mooy wàññi julli moo gën matal ci kuy tukki. Dañuy wax sax, donte wute am na ci, nga beru julli yoo kenn te wàññi moo gën nga dem ca mbooloo ma, bu fekkee doo nekk imaam nga xam ne da ngay matal, ngay bàyyi sa sunna. Kon wàññi julli mooy sunna aji tukki yoo xam ne sarti wàññi daje na ci moom. Loolu mu def ci tukki ba nag, loolu mooy lañ ko sant. Kon du ñibbisiwaat di ko fay mbaa muy def dara, ndax loolu lañ ko sant. Du caagee ne lu mu leb bu dellusi di ko fay, déedéet. Sunnaam ci tukki, ci julli tisbaar bu nekkee ci tukki mooy mu julli ñaar rakka, takkusaan mu julli ñaar rakka, gee mu julli ñaar rakka. Ndax mën naa nekk imaam? Mën naa nekk imaam bu fekkee day ànd ak mbooloo moo xam ne sax ci dëkk ba lañ dëkk, moom mu nekk ilimaan moo gën mu nekk maamoom, ndax bu nekkee maamoom day bàyyi sunnaam topp leen matal. Te bu jiitee moom mën naa julli ñaar rakka sëlmal, ña topp ci ginnaawam ci dëkk ba kenn ku ne jóg mottalil sa bopp. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na moom fi nekk bitim réew, ndax barab yi nga xam ne ay fowukaay la, góor ñi jigéen ñi fay jaxasoo di fo, di mooy yàlla di fo, ndax sañ na fa liggéeyee doon ab gardien wala yor nekk ci sécurité ba? Loolu daganut, ndax dimbule ay nit ñuy mooy yàlla lañ, at-taawunu alal ismi la, te loolu daganut. Waaw, ab jullit du jàppalante kenn ci loo xam ne mooy yàlla, du ko yombalal mooy yàlla. Kon lépp lu mel noonu nga xam ne da ngay dimbale ñuy mooy yàlla wala ngeen ci jàppale di leen ko yombalal, liggéey ci daganut ci ab jullit. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na dafa dégg ñu wax ne ku jox la góor gu jox loxo jigéen, bu fekkee ne yëgoo ci bànneex wàññiw dara. Am ñu wax ak ñoo amit ñeen ñu wax ne dañ koy tere mutlaxan. Muy laaj ba xam lu ci gën a wér. Waaw, li wér mooy jigéen, góor du jox loxo jigéen ab jàmbur bu jigéen, góor du jox loxo jàmbur bu jigéen, loolu mooy li wér. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daa waxoon ne man duma saafu xonteeg jigéen. Loolu day tegtale bu wér ni jigéen du joxante ak loxo góor goo xam ne jàmbur la ci moom, moo xam yëg na ci bànneex wa yëgu ci bànneex, jëf ci lañuy tere. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na mbirum maam lay laaj ci miraas. Maam ju góor nee na li ñuy tuddee aljaddul a'la la bëgg a xam ndax daa am fu mu yem wala déet. Maanaam nit ki bu faatu woon baayam néew fi, waaye baayi baayam a ngi fi, Maam kon day donn, bu fi nekkul bàyyi kooka. Muy laaj ndax loolu am na fu mu yem. Ci charia am fu mu yem, waaye nag ci aada moom xam nañ ne am na foo xam ne mënu ko weesu. Nit ki moom fukkeelu maamam mënu fee nekk moo ko mu dund ba di dund ba nëgëni, loolu ku ne xam na ko. Waaye liñ bëgg a wax rek mooy ñi ko meññ ay usulam ci ay góor, baayam bàyyi ko ko, bàyyi ko ko, ku fi mujj, ku fi nekk rek kooko dana doon. Loolu amul fu mu yem, amul fu mu yem ci charia. Donte xam na ne ci aada nag am na ñoo xam ne mënuñoo fekkante ci àdduna moom. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na li sunu Boroom wax ne walladina hum anil lagawi mu'ridun, laxwu boobu la bëgg a xam lu muy tekki. Li ci boroom xam-xam yi wax de ñett ne danañ ko firee. Laxwu dana firi shirk, danañ ko wax jublu ci ay maasi wala lu amul njariñ. Kon bokkaale Yàlla laxwu la, mooy Yàlla laxwu la, nekk ci lu amul njariñ laxwu la. Kon koo xam ne ñi nga xam ne dañuy dummóoyu bokkaale, dummóoyu mooy Yàlla, dummóoyu lépp lu amul njariñ, maanaam yépp mën naa dugg ci biir. Kon daal daanaka mooy albaatil, lépp loo xam ne neen la rek, lu bon la, lu amul njariñ jullit bi dugg na ci biir laxwu. Ñi nga xam ne borom bi wax ne ñi nga xam ne dañuy dummóoyu ak neen di jublu rek ci lu am njariñ, ci lu baax, ñooñu ñooy ñi texe. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na kan mooy Mahdiyu ak kañ la ñëw ak luy ay màndargaam. Kañ la ñëw xawma ko. Li ma ci xam daal mooy ay xadis saxal ko, mooy sët la ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Am na xadis boo xam ne Muhammad lay tudd, baayam tudd Abdullah. Ci mujjug balaa àdduna tukki lay ñëw, lu fi yàqoon mu defar ko, tasaare fi ak maandu, jële fi ak tooñ. Loolu nag kañ lay doon Yàlla ko xam. Loolu daal la sax na ci ay xadis yu wér moom yoo xam ne yonent bi islaam wax na ko. Loolu laa xam ci Mahdi, wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa amoon boru koor, waaye nag yàgg na ba ay koor dox na fi, léegi nag mu di ko fay, muy laaj ba xam yenn daan lañ ko ci teg. Waaw, bu fekkee yeex a fay gi day ngànt la, nga xam ne ba mu ko njëkkee dal daal diggante bi daa amoon ngànt ay wéradi ba fayu ko ba koor delsi, ba koor jàlle it noona, ba nëgëni nag mu door a ngànt la door dañ, bu koy fay dara waru ci, na fay rek. Bu fekkee nag ci càgganteeg boppam la, waaye mënoon na ko fay fay, waaye moo ko fayut, kon bu koy fay bis bu set day joxe waale am mudd, mooy 625 grammes ci ceeb, bis bu set dana xëy saraxe ko. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ndax nit sañ naa julli julli farata wala mu woor kooru farata ba noppi addiyal ko ab sëriñam, ak it ndax nit sañ naa ne ci barab lu mel ne ab taalibe ne bitim réew ne man Tuubaa lay déglu, nga xam ne mën naa wuuteeg ñooñal toll ci 2 fan ci koor ak yu demee noonu. Julli ak woor day ci jaamu Yàlla yi nga xam ne jaamu Yàlla yaram la bokk. Yooyu nag boroom xam-xam yi dañoo wuute ci ndax manees na koo maye wala déet. Bu dee jaamu Yàlla goo xam ne jaamu Yàlla ak alal la moom, wuute newul ci ne sañ ngaa saraxe ba noppi ne yéene yool ba diw. Lépp loo xam ne jëfi alal la, jaamu Yàlla ak alal la, sañis na koo def yéene yool ba keneen. Amaa yi nga xam ne jëfi yaram la moom wuute am na ci. Mazhab Malik nag ñi ëpp ci ñoom dañuy wax ne yooyu nanguwul wuutal, maanaam yool ba kenn du ko joxe. Moo tax sax ci mazhab Malik ñuy wax ne soo ajale woon nit, yoolub la nga fa def ci lu baax lay am, waaye jëmmi yoolub aj ji du ko am. Waaye la nga fa saraxe, ñaanee nga fa ñaanal, tuyaaba jooju lay am, waaye jëmmi yoolub aj ji du ko am. Loolu mooy ñi ëpp ci mazhab Malik loolu la ñu wax. Donte nag am na ci biir ngir mi ñuy wax ne jaamu Yàlla yo nangu na wutal. Boobaa nag xëy na ñu ngi ci jublu jaamu Yàlla ak naafila, waaye ajug farata wala jullik farata moom wala koorug farata dafa gàllu ci saw loos boo xam ne da nga koo sañ a def, da nga koo war a def saa yoo ko mënee ci lu dul du coobareewu loo xam ne bu la neexee def, bu la neexee bàyyi. Kon warteef bu gàllu ci saw loos la. Naafila yi nga xam ne nag jaamu Yàlla yi nga xam ne naafila nag li nga xam ne bu la neexee def, bu la neexee bàyyi, mën nga ko def ba noppi nag ñaan Yàlla mu nangu ko, joxal la yool bi ki nga ko yéene. Loolu ñi wax ne manis naa julli wala ñu woor ba noppi joxe ko hadiya, dañ ciy jublu ak naafila nga xam ne yaa ko coobaru, yaa ko moom, ndax kenn forcé wu la ci, kenn géttanul ci nga def ko.
Waaye bu dee farata Yàlla ji nag, Yàlla la gàll ci jëf ji moom, ndax dañ ko am tiyaaba wala doo am tiyaaba wóoru la, waaye ndigal luñ la sant nga di ko def la, danga ko war a def ngir ndigal la. Ndax kooku bu fekkoon dafa génn àdduna te am ay bori julli, mënoo koo jullil, mënoo koo jullil, kon julli gi mën a tux ba dem ci moom. Kon ya ko waroon ci farata mënoo koo defal, kon naafila nga ko mën a defal, yéene ko yool ba. Loolu nag bu dee ci masub Maalik ñëpp moom dañuy wax ne nanguwut wuutal yooyu, nanguwut wuutal, kon dee su ko maye. Donte nag bari na ci ñoom it ñu wax ne bu dee naafila, jàng Alxuraan ak aj Makka moomu, am na ci ñu wax loolu, ak lu mel ne koor, bu dee naafila sañ nga ne Yàlla na nga nangu jaamu gi te yool bi nga joxal ma ko diw. Ama li mu wax na ne ci am réew ba noppi di déglu waa Tuuba, bu fekkee ne réew ma ñu manque diine am nañ fa, diine ñor leen ñuy toppatoo weer wi, képp ku ne ci réew ma ñoom nga war a àndal, ndax gox yi gox bu ne ak seen ate bopp. Bu fekkee ne gox boobu nag kuy toppatoo mbir weer newu fa, ña fa nekk ñëpp kenn ku ne daa am fenn foo féete di fa roy di fa topp, te loolu moom bari na lool ci réew yi. Loolu bokk na ci li waral ñenn ñu ni topp seen réew wala topp fañ yaakaar, fa seen yaakaar nekk. Waaye saa boo xamee ne réew mi moom am na ñuy toppatoo diine, nga xam ne ci réew ma la ñuy sukkandiku di xool weer wa, atte yañ cay joxe ñenn ci réew ma ñëpp dañ caa war a topp. Boo amul foofa nag kenn koy di wër fenn, la gënoon it mooy ñu xool réew mu leen gën a jege. Saa boo xamee ne réew mi nga nekk nii mbirum weer ñoru fa kenn wala kenn du ko fa gis, ndax ne jaww ja bindoo, la jaadu mooy réew ma la gën a jege te am ñu fay gis weer nga déglu leen. Loolu mooy li war ab jullit. Kon jullit bu ne réew mu ne bu lijjanti woon bay di seenu weer di ko gis, nañ sukkandiku ci loola, waaye waruñ ko fa bàyyi di roy ci réew moo xam ne bokkutuñu ay atte, fii lañ dëkk waaye bokkuñu atte. Bu fekkee nag ne loolu amut, nga xam ne ña fa nekk ñëpp ay doxandeem lañ, ña doon jullit ay doxandeem lañ, kenn ku ne da ngay déglu sa réew. Su boobaa it la war ab jullit mooy bu réewam fekkee am na réewum jullit mu ko gën a jege, réew moom la war a gëstu ba xam heure bu ñuy woor, heure bu ñuy dog, mu ànd ak ñoom. Saa bu njégee ne weer feeñ na fa mu jàpp mu woor, suñu waree mu wari. Wallahu taala alam, wallahu taala alam, wallahu taala alam.